Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kon ñu ñëwaat ci sunu leçon yi ñu doon joxe ci téere bi di Talxatul Anwaar. Ñu war a tàmbalee tey sunu bind ci aqsaamul xadis. Kon xaaj yi nga xam ne moom la xadis am, moom lañu war a leeral tey incha allah, ndax xadis dafa am ay xeet, ay xaaj. Su ko defee nag, awalan bala ñoo tàmbali bind bi, ñu wax ne xadis def na ko indi tudde ko xadis, des na ko tudde it alxabar, des na ko tudde it al asar, des na ko tudde as sunna. Yooyu yëpp dañuy wax ne kalimaat mutaraadifaat lañ, mooy ay baat yoo xam ne yu bokk lu ñuy firi lañ. Donte am na ñu ne déedéet, xadis bu ñu ko waxee mooy lu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye lu mel ne asar moom bu ñu ko waxee mooy lu jóge ci ab saxaabi yi. Am ñu ne, am ñu wax loolu. Am ñu ne it maanaam xabar it moom itam ba tey moo gën a matal asar, ndax moom bu ñu ko waxee mën naa làmboo lu jóge ci ab saxaabi ak lu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp. Waaye asar nag bu ñu ko waxee mooy lu jóge ci ab saxaabi. Am ñoo xam ne dañu déedéet sax alxabar mooy lu jóge ci ab saxaabi dong, keneen ku du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xadis nag mooy ku lu jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na ñu wax loolu. Su ko defee moom xadis nag, am na ñu wax, dañuy wax ne ñett daraja la am. Daraja bi ci gën a kawe mooy xabool, xadis bi nga xam ne xabool la, maanaam saxi, xadis saxi boobu mooy bi ci gën a kawe. Bi ci topp mooy xadis xasan. Bi ci toppaat bi leen yées ñoom ñaar ñooñu mooy xadis daif. Ñetti xeeti xadis yooyu lañu wax ne moo am. Donte am na ñoo xam dañuy wax ne ñaari xaaj dong la, ala kulli xaal, muy saxi ak kadib. Xadis boo xam ne saxi la, boobu xasan la ciy dugg, bu dut saxi nag boobu kadib lañ koy tudde. Am na ñu wax lool. Su ko defee ñu war a tàmbalee fii kon, muy tàmbale ci di leeral xaaj bu njëkk bi, mooy xadis bi nga xam ne saxiix la. Su ko defee nag foofu ñu leeral ne saxiix dafa am ñaari xaaj. Dafa am saxiix boo xam ne saxiix li daatihi la, am saxiix li xayrihi. Saxiix li saatihi mooy xadis boo xam ne saxiix la, waaye moom jëmmi xadis bi moo nekk saxiix, nga xam ne amul lenn lu ko dimbale lu ko tax a nekk saxiix. Saxiix li xayrihi nag mooy xadis boo xam ne saxiix la, waaye nag dafa am xarina bu ko dimbale ba tax mu mën a nekk saxiix. Su ko defee nag ñaari xaaj yooyu moo am ci saxiix, waaye fii nag fi muy waxee mooy xadis boo xam ne saxiix li daatihi la moo ko tax di wax. Mi ne minhu saxiixun wa huwa ma yattasilu sanaduhu doona sutudin yaxsulu. Mi ne minhu am na ci xadis saxiixun boo xam ne saxiix la, bu wér la. Wa huwa moom nag maa mooy mat, mooy boo xam ne yattasilu dana jokk sanaduhu sanatam doona sutudin walif ak saas ak néew yaxsulu goog dana am. Su ko defee xadis saxiix dafa mel ne dafa am sart yuñ ciy sart mu doog a nekk saxiix, yooyu lay lim fii. Ba mu njëkk a wax nee na mooy na nekk boo xam ne ittisaalu sanad daja am, mooy sanad bi dafa jokkaloo, ñi ko soloo daal dafa jokkaloo ba àgg ci kañ ko jëlee, moo xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la wala ab saxaabi, nga xam ne maanaam bi an yarwihi adlun daabitun an adlin daabitin ba mu àgg ci kañ ko jëlee, maanaam na ko ku maandu ku mën a mokkal solo jëlee ko ci moom itam keneen ku maandu ku mën a mokkal ku mel ne moom, kooku jëlee ko ci moom. Bu fekkee ne xadis bi ñu ko solo dañoo bëri, dañ mel noonu ba àgg ci kañ ko jëlee, moo xam ab saxaabi la wala mu nekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon loolu mooy maanaam sart bu njëkk bi, mooy sanad bi na jokkaloo. Ak saas it bu mu ci am. Zaaz buñ ko waxee duzus mooy xadis bi siqa moo ko solo, waaye nag daf caa wuutee koo xam ne siqa la ne moom, te kooko moo ko gën a lëngale, moo ko gën a lëngale benn mu dàq koo mokkal, wala boog maanaam xadis bi mu indi ne kam ca wuuteel keneen ka daa indi boo xam ne ab lim ñoo ci ñëwoon, ñoo ko indeendoo, te ñoom ñaari xadis yi mënee su leen a boole, nga xam ne laa yumkinul jam'u baynahuma, kenn mënu leen a boole ñoom ñaar. Loolu buntam dana ñëw ci kanam. Kon mu fekkee ne moom mi solo xadis bi siqa la, waaye nag dafa am ci kum ci wuuteel, te kam ci wuuteel moo kookaa ko gën a lëng xadis boobu, kon ba tey dañ naan saas da cee am. Kon kooku de su ko waxati xadis saxi.
Kon xadis saxiix daal mooy boo xam ne moom sanad bi jokkaloo na, mooy sàrt bu njëkk bi. Ñaareel bi saas amu ci, nga xam ne ki ko solo siqa la boo xam ne amul kenn ku ko gën a lëng, amul siqa ne moom bu solo xadis, xadis bi wuute ci ak moom te gën ko lëngale bu mu ci am. Walaysa fiihi xillatun tuxattilu wa kullu raawin daabitun muaddalu. Mu ne walaysa fiihi, te de muy nekk ci moom, xillatun xilla tuxattilu boo xam ne day yàq xadis bi. Seet beneen sart bi, ñetteelu sart bi mooy xadis bi ñuy wax saxiix, xilla buy yàq maam saxiix bi bu mu ci am, xilla boo xam ne xilla qaadixa la boo xam ne day yàq saxiix gi bu mu ci am. Kon bu ci amee kenn du ko tuddee xadis saxiix. Xilla qaadixa nag maanaam dañoo wax ne ñaari xaaj mën na ci am, mën naa nekk boo xam ne xafiya, mën naa nekk boo xam ne zaahir la. Maanaam xafi bi mooy lu mel ne xadis bi ki ko solo dafa wax ne, maanaam ki ko nettali dafa wax ne ci diw la ko solo, te diw moomu mu wax ne ci la ko solo, ñoom ñaar jamonoonte nañ, xëy na bokkoon nañ fu ñu dëkke, waaye nag déggigul ci moom xadis bi wala déggigul ci moom dara, ba noppi ne ci xadis bi ci moom la ko solo. Boobu mooy xel la boo xam ne xaadixa la, waaye nag boobu moom xafiya la, maanaam dafa nëbbu, ndax loolu neexut a xam-xam nga, ndax ginnaaw moom jamonoonte naag moom te ñoo bokkoon fu ñu nekk rek, bu ne ci moom la ko solo te fekk déggiwu ko ci moom, loolu dana jafe xam. Waaye zaahira bi nag mooy maanaam jamonoonte naag moom xëy na, waaye ñëpp xam nañ ñoom ñaar dajewuñu ndax bokkuñu woon fu ñu dëkkee. Kooku moom la xaadixa la, waaye boobu moom maanaam zaahira la moom, bu neex a xam la ndax xam nañ ne dajewuñu. Kon bu fekkee dajewuñu ba noppi nag mu ne ci moom la ko solo, kooku xadis boobu dañ naan kon dafa am xel la boo xam ne xaadixa la, maanaam xel la bu koy yàq boo xam ne moo ko tey nekk saxi. Su ko defee maanaam day mel ne kon fii nag bu ne xel la xaadixa, maanaam xadis bi bala ñu koy tudde saxi na fekk ne amul xel la bu koy yàq. Kon day mel ne léeg-léeg mu am xel la boo xam ne du yàq xadis bi, day mel loolu lañ ciy dégg kon. Waaw, dëgg la, léeg-léeg mu am xel la boo am ci xadis boo xam ne du yàq xadis bi. Loolu lañ koy misaale lu mel ne Muhammad Ibnu Shihab az-Zuhri dafa wéet, maanaam moom dong moo solo xadisub iza amana al imaamu fa aminu, mooy bu imaam waxee amin na ngeen wax amin. Xadis boobu maanaam dafa mel ne moom dong moo ko solo, da cee infiraat, waaye nag dañoo wax ne wéet gim ci wéet xel la la, waaye du xel la xaadixa, du xel la buy yàq xadis bi. Ndax lan? Ndax moom jabalun fil hifz, maanaam dafa nekkoon ku mën a mokkal moo tax, waaw, dafa mënoon a mokkal lool. Moo tax ñu wax ne kon donte xadis bi moom dong moo ko solo it, xadis boobu am na xel la, waaye xel la boobu du bu koy yàq. Kon bu ñu waxee xadis bi maanaam bala ma mën a nekk saxiix day mucc ci xel la, xel la bu koy yàq lañu wax kon, waaye xel la boo xam ne du ko yàq moom taxul ñuy wax. Moo tax mu ne wala si fii da muy nekk ci moom xel la toxattilu boo xam ne day yàq xadis bi. Wa kullu, beneen sart bi mooy bii, mu ne wa kullu raawin, bépp raawi daabitun aji maandu la, muhaddal te tayit ku ñu daabitun aji maanaam takk la, aji mën a mokkal la, muhaddal tayit ku maandu la. Na fekk it nee na xadis bi ki nga xam ne moo koy maanaam moo ko solo, raawi yi ci nekk yépp, maanaam bu fekkee ne dafa bëri maanaam ay ruwaat yi ci nekk yépp nañ nekk maanaam ñoo xam ne ñu mën a mokkal lañ, mooy faa'iqun fil dabt, mooy ñoo xam ne dañoo mën a mokkal lool ñëpp xam ko, te it nañ nekk ñoo xam ne ñu maandu lañ. Bu ñu waxee ko mën a mokkal, dañuy wax ne mooy koo xam ne maanaam lim mokkal saa su ko soxlaa rek mën koo daal di tari, nga xam saa su ko laajee mën koo daal di tari, kooku mooy daabit, mooy faa'iq fi dabt. Kon na nekk kooku mooy ñi solo xadis bi yépp nañ nekk ñoo xam ne ñu mën a mokkal lañ ba mel noonu. Su ko defee daabit nag dafa am ñaari xaaj, dafa am koo xam ne daabit xifs la ak daabit kitaab. Daabit xifs mooy koo xam ne dafa mën a mokkal, nga xam ne moom danga koy laaj mu tari ko, ci am xelam la nekk, ci mémoire am la ko denc. Am koo xam ne daabit kitaab la, nga xam ne moom maanaam moom du mokkal waaye nag day bind. Su ko defee fii nag xamal ne liñ julu mooy daabit xifs mooy koo xam ne moom maanaam dafa mën a mokkal mokkalu denc ko ci mémoire am. Kon ruwaat yépp nañ nekk ñu mel noonu. Mu dalaaj beneen sart mooy nañ nekk ñoo xam tamit ñu maandu lañ. Su ko defee ñi nga xam ne ñooy solo xadis bi nañ nekk ñu maandu. Su ko defee maandu nag dafa mel ne istilaahan maanaam benn don la ak may la goo xam ne day tere nit ki mu def, maanaam buñ ko dee wax mooy maanaam koo xam ne du def bàkkaar yu mag yi tey du nuur ci bàkkaar yu ndaw yi. Waaye nag fii luñ ci jublu mooy maa xallu riwaaya, mooy na maandu li muy nettali na ci maandu. Kon mboolem ñu nettali xadis bi bala ñuy tuddee xadis bi saxiix Dañuy xool ba xam ñi ko nettali ñëpp ndax ay ñu mën a mokkal lañ ba noppi nekk ñu maandu ci riwaaya xadis. Bu fekkee xool nañ loolu lépp am ci xadis boobu, ba tey des na ko tudde saxiix. Kon ñeenti sart la indeegun, mooy na sanad bi jokkaloo, na mucc ci ak saaw, te it xel la bu yàq xadis bi bu mu ci am, te it ñi ko solo ñëpp nañ nekk ñu mën a mokkal ba noppi maandu. Kon sart yooyu lañ ci sart ci xadis saxiix. Kon xadis saxiix li zaatihi, bala ñu ko tuddee saxiix li zaatihi, maanaam bala ñoo wax ne saxiix la, sart yi da ciy daje ba noppi. Bu ci dajee boobu mooy kon maanaam ala maratibil xadis. Kon martaba yi xadis am bi ci gën a kawe mooy xadis saxiix boo xam ne xadis saxiix, te xadis saxiix mooy boo xam ne sart yi ñuy sart am na ci, daje na ci. Mu ne lam yafutil xamsata illa ma nadar min saxiix inda mutqinil xabar. Mooy lam yafuti faatut alxamsatu xamsata alxamsat juróom ya, lam yafutil xamsatu illa ma nadar min saxiix inda mutqinil xabar. Mu ne lam yafuti faatut alxamsatu juróom ya illa ma ndara loo xam ne nadar néew na mina saxiix ci saxiix inda mutqinil xabar faaji xereñe xadis. Kon mu mel ne léegi dalaa bëgg a wax nag boo dee seet xadis yi nga xam ne maanaam xadis maanaam ahadis sixaax yi, boo ko dee seet xadis yu wér yi fan ngay dem. Dafa mel ne loolu la bëgg a xamal nii. Mu ne la maanaam juróom yi mooy ban? Mooy saxiixu Buxaari ak saxiixu Muslim ak sunanu Abi Daawuda ak sunanu Tirmisi, sunanu Nasaayi. Mu ne juróom yooyu moom lu néew la ñàkk indi ci xadis saxiix yi. Xadis yi nga xam ne yu wér lañ, maanaam yu ci bëree bëri dikk nañ ci juróomi téere yi mën a tuddal, muy saxiixu Buxaari, saxiixu Muslim, sunanu Abi Daawuda, sunanu Tirmisi, sunanu Nasaayi. Yooyu juróom yooyu néew na xadis yu wér yoo xam ne dikku ci. Kon xadis yu wér yu ci bëree bëri dikk nañ ci juróom yooyu, loolu la bëgg a wax fii. Loolu nag ki ko wax nee na mooy maanaam Imaam Nawawi, Aba Zakariya Yaxya an-Nawawi moo wax ne kon maanaam juróom yooyu néew na lu ci dikkul ci xadis saxiix yu ci bëri, kon dikk na ci biir. Moo tax lam ñëfati faatu alxamsatu juróom ya illaa ma ndara loo xam ne dara néew na mina saxiix ci xadis bu wér inda mutqinil xabar fa aji xereñe xadis. Kon mën nañoo yemal ne foofu suñ bind bi ba beneen yoon. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa Muhammadin karim wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi Ahmad ibn Muhammad ibn Habibillah wa ummatihi wa sallama taslima.